Lan mooy def nit mu ne waaw? Luy waral léeg-léeg nit di nangu lu mu comprendrewul sax. Psychologue social bii tudd Robert Cialdini mooy ñëw ak ñun ci force yi nga xam ne day orienté décision nit. Mu jëlee ko ci ay at yu bari yu mu gëstu ci arme influence ak manipulation yi. Loolu la bind ci téere bii ñuy tàmbali tey tudd Influence. Ci commencement téere bi danañ jàng arme influence automatique yi. Ginnaaw loolu dikk na ak ñun ci juróom benn principe yu gën a efficace pour influencer ak manipuler nit. Bu ñu waxee influencer ak manipuler, ñun namuñ ci tasaare xam-xam buy lor nit ñi. Dafa doon paaka ñaari boor. Nit mën na koo jëfee noot keneen, waaye tamit mën na koo jëfee ngir gën a avancer ci carrière am. Boo dee jaay ak jënd, wala nga nekk ci milieu éducation, wala sa liggéey làmboo ngay négocier ak ñi ngay jëflanteel, sa relation ak nit ñi en manière générale, domaine yi yépp xam-xam bi mën na la faa jëriñ. Ngir nga comprendre nit dëgg-dëgg, faaw nga am xam-xam bi. Soo ko xamee, lépp loo bëgg la dugg. Ku la ci bëgg a dugal jaaree ko ci xam-xamu manipulation du ko man, ndax day fekk nga xam nooy aaree sa bopp ci loolu. Lii mooy suñ première vidéo ci Influence, the Psychology of Persuasion. Robert Cialdini moo ko bind. Influence, the Psychology of Persuasion. Influence mooy man-manu jeexital ci caractère, développement wala jëfinu nit. Persuasion mooy convaincre nit ba mu def lu mu parewuloon a def. Robert Cialdini nee na li passé ci dundam balaa muy bind téere bi, victime la woon ci arme manipulation yi. Jaaykat yi wër, publicité kat yi, ñiy dajale ay fonds ci nit ñi ak opérateur téléphonique yi dañ ko daan nax ci lu yomb. Am na ci ñoom ñoo xam ne ay jubluwaay yu baax lañ am, comme agence yuy dajale xaalis ngir dimbalee ko ñu néew doole. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne seen jubluwaay baaxul. Ñoom dañuy manipuler nit ñi ngir seen propre avantage bopp. Nee na luñ ko daan nax bari gi mu bari woon moo ko tiital. Fu mu toll day gis ne jënd na lum soxlawul, inscrire wala mu jënd ticket pour benn programme bu ñëwagul. Mu leer ko ne yii yëpp intéressé wu ko. Loolu moo taxoon mu intéressé wu ci jéem a xam lan mooy waral nit di nangu, yan technique yu gën a efficace nga mën a utiliser ba loo sàkku ci nit ki mu nangul la ko. Encore lan mooy waral ngay laaj nit dara mu bañ, même laaj bi nga soppi ko waxee ko neneen mu nangu. Borom téere bi, comme moom psychologue la, rôle am mooy expérimenter. Mu tàmbali di gëstu ci lu ñuy tuddee the psychology of compliance, mooy psychologie nangu. Lan mooy waral nit di nangu? Gëstu yooyu am na lum ci defee ci biir laboratoire, am na lum ci defee ci biir élèves yi, jaxasoo ak ñoom di expérimenter. Ginnaaw ab diir mu xam ne su bëggee yaatal xam-xamam ci wàll wi, soxla naa yaatal ay gëstum. Faaw mu jaxasoo ak professionnel yi, muy nit ñi nga xam ne dañuy utiliser technique yooyu nga xam ne lépp luñ bëgg ci nit ki mu nangul leen ko. Ñoom xam nañ yan technique ñooy dox ak yan ñoo dul dox, ndax seen liggéey mooy naka la ñuy defee nit ñi ñu wax waaw saa su nekk. Dëgg la, am na ñu doon professionnel ci influencer ak convaincre nit jëm ci seen bëgg-bëgg, waaye du ñoom kese ñoo koy utiliser. Ñun ñëpp a koy jëfee, waaye tamit ñun ñëpp ay victime lañ ci. Ñeneen dañ koy jëfee contre ñun. Ci jëflante gi ñuy jëflante ak dëkkandoor yi, àndandoor yi, xarit yi ba ci njaboot gi, ñëpp dañuy utiliser arme influence ak manipuler, te soo leen ko laajee sax duñ ko xam. Professionnel yi ñoom dañ ko comprendre, xam naka lay doxee. Ay at yi mu gëstu ci wàll wi, borom téere bi nee na dugg na ci monde nit ñi gën a xarañ ci def keneen mu nangul leen. Am na ci ñoom ay jaaykat, ñiy dajale ay fonds, publicité kat yi, ñiy recruter ay nit ak ñeneen ñi dul ñooñu. Li taxoon mu duggante ak ñoom mooy observer, xool ak seetlu technique ak stratégie yu gën a efficace ñooñu di ko jëfee. Moo tax li ëpp ci lim la andil ci téere bi ci expérience la ko jàngee. Yoon yi nit mën a jaar ba mën a influencer ak manipuler keneen bam nangul ko bari na lool, waaye yoon yooyu yëpp mën nañ ko dajale ci juróom benn principe. Principe bu nekk ci ñoom, li waral mu efficace mooy cosaanam dafa laal jëfinu doomu aadama direct. Moo tax mu am doole. Juróom benn principe yuy def nit mu nangu moo composé téere bi. Juróom benn principe yooyu ñooy: consistency, jàpp sa position bañ koo changer; reciprocation, delloo njekk, defal nga ma lu baax, sama ngor nee na ma delloo la ko; social proof, li ñépp def lay def; liking, daf ma neex; authority, nangu ndax autorité; scarcity, dafa raar, su ma rawee fii duma ko amaat. Benn bu nekk dana la wax mooy lan ci biir téere bi, naka lay fonctionner ak doole ji mu am ci manipuler nit. Doole jooju lay professionnel yi di utiliser suñ bëggee nga jënd seen njaay, bu ñuy ket pour seen organisation yi bëgg nga participer, buñ bëggee jot ci yow dara gratuitement, buñ bëggee nga voter leen ca urne ya, buñ bëggee nga d'accord ak ñoom ak yeneen yu dul yooyu. Benn bu nekk ci principe yooyu am na doole def nit mu ne waaw nangu ci lu dul muy xalaat. Arme influencer ak manipuler. Balaa ñuy ñëw ci juróom benn principe yi, fii day dikk ak yow ci arme influence ak manipulation automatique. Lu tax mu doon automatique? Parce que dafa mel ni benn bouton bu nekk ci biir nit. Ngir nga influencer nit ki, bouton boobu lu muy laaj rek mooy trigger, déclencheur. Déclencheur boobu mooy bës bouton bi. Bës bi mooy ni ngay waxee wala jëflante ak nit ki soo ko bëggee influencer. Su boobaa day répondre comme ni nga ko bëggee. Li waral nit yomba manipuler ci côté boobu mooy doomu aadama daa am lu ñuy tuddee automatic behavior, Mooy jëf yu muy def automatiquement, du ci xalaat. Lii waral mu def jëf yooyu saa yu arrivé nit ki rek mu répondre, def jëf yooyu ci lu dul xalaat. Action automatique yemul ci nit, waaye même mala yi sax dafa nekk ci ñoom. Ñi seen xam-xam màcc ci ni mbindeef yi di doxalee dañoo defoon benn jàngat ci copine ak i doomam. Dañoo gis ne copine bu amee ay cuuj daf leen di bëgg lool, di leen protéger, du nangu benn tilim taq ci seen kaw, da leen di wuuf ci ay laafam. Waaye dañoo gis ne toppatoo googu muy toppatoo doom yi yépp benn action bu automatique la boo xam ne li koy déclencher mooy sab gi cuuj yi di sab. Ciib ciib googu doom yi di def, tànk ñi ngi koy def seen yaay di leen protéger. Am na yeneen melokaan yu mën a xàmmee ay doomam, comme lu ñuy xeeñ su leen laalee ni mu leen di yëgee, ak melokaani doom yi ni mu wuutee ak yeneen mala yi. Mais yii yépp ay rôle yu ndaw la ñuy jouer. Bu cuuj bi sabatul rek, yaay ji da koy ignorer, léeg-léeg sax mu rey ko. Sukkandiku googu copine di sukkandiku ci sabi doom yi ngir protéger leen, bi boroom xam-xam yi bëggee xam ndax réellement noonu la demee wala déet, dañoo jël benn poupée janax dugal ci benn appareil boo xam ne dañ ci enregistré son wu ni cuuju copine di sabee. Ñu ñëw fekk copine bu am doom, ñu tegal ko poupée janax bi, activer appareil bi. Ak janax lu muy doon doon noonu copine bi, copine bi déggee son bi da koo traité comme ni muy traité ay cuujam, làq ko, protéger ko, jàpp ne kenn la ci ay doomam. Biñ fayee appareil bi, copine bi déggatul son wu cuuj, dafa tàmbali di attaquer poupée bi. Nga gis ne ennemi naturel ci moom da koy recevoir, toppatoo ko, fekk moo ngi dégg ci moom kàddug doomam. Doomam dëgg-dëgg da koy attaquer ba ci rey ko sax bu déggatul sab ci moom. Jëf jooju la ñuy tuddee fixed action patterns, jëf joo xam ne dafa fixé, ñi mooñaale ko ak mbindeef mi. Li koy déclencher su ñëwee rek mu def action boobu automatiquement. Loolu nag yemul ci mala yi, nit ñi bari nañ ay jëf yu automatique. Soo bëggee influencer nit ki, fa nga koy jaaree. Benn psychologue bu tudd Hélène Lang daa defoon benn expérimentation ci loolu. Nee na booy sàkku ci nit faveur ngir mu defal la ko, soo ci bëggee réussir, waxaale ko sabab bi tax ngay sàkku ci moom mu defal la nangam. Nit daa bëgg lépp lu muy def mu am raison, mu mën a wax ne lii moo waral ma def nangam. Hélène bi muy wane loolu dafa dem ci benn librairie bu am machine copier, clients yi différent ngir copier. Mu ñëw ci pegg rang gi ne leen: "Ngeen baal ma, dama am 5 pages, du ngeen ma may ma copier ndax dama yàkkamti?" Demande bii dafa efficace lool ndax daf leen di jox raison. Mooy yàkkamti gi mu yàkkamti moo tax mu bëgg ñi may ko. 94% ci ñu mu demandé ci façon boobu may nañ ko mu burle rang gi ñàkk a copier. Ci biir expérimentation bi, beneen yoon mu ñëwaat fekk nit ñi rang, mu ñaan leen, mais bii yoon dafa changer question bi, ne leen: "Ngeen baal ma, dama yor 5 pages, du ngeen ma may ma copier?" Fii andiwul raison bi tax muy ñaan. Bu koy gaay yi di may, fan lañ koy teg? Lu tax mënul rang comme ñëpp? Moo tax ci façon ñaan boobu 60% rek ñoo ko may. Ginnaaw ga defaat na beneen jàngat ci loolu boo xam ne waxaalewul sabab bi tax mu bëgg ñu may ko mu njëkk a copier, mais benn baat ci biir ñaan bi tax na mu am lu jege 94% réussite ba mu njëkkoon a am. Baat boobu mooy parce que wala ndaxte. Nii la ñaanee gaa yi: "Ngeen baal ma, dama yor 5 pages, du ngeen ma may ma copier ndax dama am ay copier yu ma war a def?" Fii raison bi tax muy ñaan leerul. Ku nekk xam na ne ñoom ñëpp copier moo leen fa yóbbu, kon différence amul digganteem ak ñi taxaw ci rang gi. Amul lenn luy justifier ñu may ko mu burle rang gi. Mais lu tax ñaan bi am réussite, 94% ci gaa yi may ko, mooy baatub ndax wala parce que bi àndaale ci biir demande bi. Baatub ndax wala parce que soo ko tuddee, automatiquement ki ngay demandé day jàpp ne am nga raison. Soo xoolee ci ñaari demande yi, bu njëkk bi am na raison, mooy dama yàkkamti. Bu mujj bi am na baatu parce que wala ndaxte. Ñaari baat yooyu ñoo tolloog ciib ciib bi cuuji copine yi di def ngir seen yaay considère leen, toppatoo leen. Ñaari baat yooyu dañuy déclencher action automatique ci nit ki, mu répondre positivement ci li nga soxla. Am na yeneen misaal yu gën a jege loolu. Tey sa doom wala sa rakk su ñëwoon ne la: "May ma 5000 francs ndax samay dàll dafa yàqu, damay jëndi dàll." Bu fekkee nga am xaalis bi, am na chance bu baax nga jox ko 5000 francs. Mais su ñëwee ne la "May ma 5000 francs" rek yem fa, chance bu ndaw lay am. Yow sax yaa koy laaj looy doyee 5000 francs. Nit ñi, environnement bi ñuy dund dafa compliqué. Mbir yi jaar ci xel yi ak situation yu ñu war a jël décision mentalement daa bëri. Duñu am temps, énergie ak capacité pour lépp lu ñëw rek xel mi taxaw analyser ko bu baax. Li ñuy def mooy misaal bi ñu amoon ci situation boobu ñu toll ak bu ko niru te xel mi dencoon ko, amoon ci jugement wu boppam. Misaal boobu lay xel mi di andiwaat, juger ko situation bi mu toll. Loolu action automatique lay doon ci xel mi. Ku mën a exploiter loolu nag, di nga mën a influencer nit, gëmloo ko dara. Misaal kii benn bijoutier la bu yor boutique, amoon benn genre bijou yu mu doon jaay mu texe jar. Client bu dugg ci boutique bi du ko sax waxaale. Fi boutique bi nekk, saison tourisme day bëri client. Borom boutique bi doon tukki bind assistance am lettre di ko wax ne ko mu wàññi prix bijou yu tax a jar, jaayee ko genn wàllu prix ba mu daan jar. Ndax day jëndi ay bagage te bëgg na balaa muy ñëw touriste yi jënd bijou yi. Mu juum ci lettre ba mu doon bind. Lim bëggoon a bind mooy jaayee ko genn wàllu prix ba mu daan jar, mais lim bind ci lettre bi mooy doubleel prix bi.
Misaal, bu doon jar 50 000, jaayee ko 100 000 francs. Bi assistance bi liiree lettre bi, mu dem ci boîte yi bijoux yu nekkoon, bind fa prix yim liir ci lettre patron bi. Léegi bijoux yu taxoon a jar moo gën a cher ci boutique bi, ndax prix bi doublé na. Ay fan yu néew lañ ci teg, clients yi jënd bijoux yi ba mu jeex. Bi borom boutique bi retourné ci tukki mi, dafa yéemu, ndax li taxoon a jar moo jeex. Assistance bi ne ko: "Bi nga ma waxee ma doublé prix bi la commencé jar, ba tey jeex na tàkk." Borom boutique bi ne assistance bi: "Pourtant li ma bëggoon a wax mooy nga wàññi ko ndax mu jar. Xam naa ne li ma yàkkamte woon ba ma koy bind moo taxoon ma juum." Borom bitig boobu moo woo ki bind téere bi, di ko wax histoire bi, ndax comprendrewul ni mbir yi demee. Borom téere bi di ko waxal lan moo waral ba bijoux yi gënee cher la ko clients yi tàmbalee jënd. Mbir bu chéré day nekk ci li ñuy tuddee the standard principle, li nit ñi miin jàpp ne moo normal. Nit ñi li ñu gëm mooy gën a cher égal gën a baax. Su ñaari mbir teewee, bi gën a cher automatiquement dañuy gëm ne moo gën a baax. Te léeg-léeg gën a baax googu du am lenn lu koy justifier. Client yooyu jënd bijoux yu gën a cher, li leen arrivé mooy action automatique boo xam ne gëm-gëm la bu ñu amoon ci seen biir ba noppi. Action boobu li ko déclenché mooy cher gi bijoux yi cher. Bañ ko gisee mu cher rek la seen xel génneewaat lañ gëmoon ci lu cher, mooy lépp lu cher rek dafa baax. Gëm-gëm boobu automatique la. Misaal la ci situation yu xel mi amoon déjà. Ba situation yu mel noonu ñëwaatee rek, xel mi àttee ko même jugement bi. Pourtant suñ conscient woon tuuti rek, bañ a bàyyi seen xel muy demee automatique, ñu jàngat bijoux yi ba xam ndax réellement am na luy justifier cher gi, ndax bijou dafa am valeur bu yeneen amul. Buñ defoon loolu, danañ gis ne benn bijou yi nekkul ne forcément dafa war a cher. Ñaareel ba, demeewuñ xel, action automatique moo leen di guider. Ñetteel ba, danañ xam ne am na benn point faible ci forme gëm-gëm bu nekk ci ñoom, boo xam ne ku leen bëgg a manipuler mën na faa jaaree, mooy gëm ne lépp lu gën a cher rek moo gën a baax. Am na benn principe buy laal gis-gis ak yëg-yëgu nit bu tudd the contrast principle. Contrast mooy safaan, lu wuute. Misaal, diis ak woyof, cher ak yomb, rafet ak ñaaw. Principe bi nu muy laalee gis-gisu nit mooy suñ la présenté ñaari mbir yu wuutee, njëkkee benn bi teg ci beneen bi, bu ñaareel bi donte wuute na ak bu njëkk bi, mais yow da ngay gis ne différence bi gën naa rëy ni mu doonee réellement. Misaal, suñ la tegaloon ñaari weñ, benn bi doon 10 kilos, beneen bi doon 2 kilos, ñu ne la yëkkatil ñaari weñ yi, mais njëkkeel 10 kilos bi. Boo leen yëkkatee ba noppi, da ngay gis ne 2 kilos bi gën naa woyof 2 kilos. Ci yow da ngay jàpp ne liibar la wala 1 kilo la. Li tax ngay gisee noonu mooy njëkkee gi nga njëkkee lu diis. Boo ñëwee ci lu woyof, ni ngay gisee woyofaayam day ëpp ni mu nekkee dëgg-dëgg. Savaan ba tamit noonu la. Boo njëkkee yëkkati bu woyof bi, boo ñëwee ci bu diis bi, da ngay jàpp ne ëpp na 10 kilos. Contrast principle day dox ci façon gis-gis yi yépp. Ñaari université yiy tudd Arizona State ak Montana State Universities dañoo defoon ay jàngat ci principe bi. Dañoo jël ay étudiants yu góor ak yu jigéen. Ku ñëw ñu wan la ñaari photo. Bu njëkk bi mooy gën a rafet bu ñaareel bi. Bu dee étudiant bu góor, dañ koy wan ñaari photo jigéen. Bu dee étudiant bu jigéen, dañ koy wan ñaari photo góor. Kuñ wan ba noppi, dañ lay laaj noo gisee ñaari photo yii ci rafetaay. Ñoom ñépp dañuy gis ne ki nekk ci deuxième photo bi dafa ñaaw trop. Ñaawaayam niñ koy gisee sax yeggu fa. Li tax ñi gisee noonu mooy photo bu rafet biñ njëkk a xool. Arme bi làqu ci principe bi, gars yi dañ koy exploiter bu baax. Te buñ koy utiliser contre nit, du yomb kooku seetlu ko. Jaaykat yi ko xam dañ koy utiliser. Bu client bi ñëwee bëgg a jënd ñaari pièces, benn bi gën a cher beneen bi. Suñ bëggee mu jënd de maximum, dañ koy njëkk a jaay bu cher bi. Bu ko jëndee ba noppi, deuxième bi day yomb ak moom. Bu client bi ñëwee nga ne ko dàll yi 10 000 francs lay jar, mën na koo bañ a jënd. Mais soo ko njëkkee jaay yére yi jar 100 000 francs, door koo wax dàll yi, dàll yi du cher ak moom. Bu 10 000 francs yi chéré ci dàll yi tamit, bu ko comparé ak 100 000 francs, du nuru lu cher ci moom. Safaanu principe bi tamit day dox. Boo njëkkee jaay client bi lu yomb ba noppi bëgg koo jaay lu cher, du yomb mu jënd ko. Ci biir ay gëstum, borom téere bi nee na dajee na ak benn technique ci contrast principle. Technique yi jaaykat yi immobilier yi di def ngir def client yi ñu nangoo jënd. Ngir jàng technique yooyu, borom téere bi nee na da doon ànd ak benn agent immobilier ci week-end yi. Mais dafa seetlu ne bu agent bi di wan client bi kër yi ñuy jaay, daf koy njëkk a wan ñaari kër yoo xam ne rafetuñ noonu. Mu laaj agent bi lu tax muy njëkk a wan client yi kër yoo xam ne rafetul. Mu ree ne ko ñaari kër yooyu nekkul pour jaay. Agence bi moo ci jublu loolu. Lu mu koy defee mooy su ko njëkkee wan client bi ba noppi, door ko wan yeneen kër yu mu bëgg a jaay dëgg-dëgg. Te kër yooyu ñooy gën a rafet lool. Loolu day def client bi mu comparer ñaari kër yi. Bu mujj bi day rafet ak moom lool. Loolu da koy puus mu jënd. Jaaykati oto yi tamit dañuy faral di jëfee contrast principle. Bu client bi ñëwee ñu waxaale ak moom ba d'accord ci prix oto bi, dañ koy jox ay option mu tànn. Dañ ko naan soo bëggee ñu installer la rajo ci oto bi, soo bëggee ñu teintal la vitre yi, wala ñu wax ko yeneen accessoire yoo xam ne mën naa gën a rafetal oto bi. Waaye su ko amul du ci wàññi dara. En général suñ ko waxee client bi day nangu, ndax ci heure boobu day fekk client bi dépensé na xaalis bu bari. Lépp luñ ko waxaat du cher ak moom.
Ndax ku jënd luy jar 10 millions tegaat ci luy jar 50 000, day yomb ak moom. Reciprocation, delloo njekk. Boo joxee benn yoon, mën ngaa jël ñaari yoon. Principe bu delloo njekk day wax ne danga war a jéem a fay ki la defal lu baax. Yow miñ defal njekk, danga am bor boo war a fay ci sa kanam. Principe bi dafa tasaaroo ci nit ñi ñépp ak ci société yi yépp. Delloo njekk loi la bu lay société bi di jàngal. Ku violé loi bi, dañ koy jàppee kuy fàtte lu baax te du sant. Te nit ñi dañ koy moytu ci yenn wàll yi. Sabab bi tax principe bi am efficace not nit mu nangul la mooy doole ji mu am. Mu mën a def ci nit yëg-yëgu am naa bor bu ma war a fay. Jàngat yi wane nañ ne même nit ñi nga xam ne neexuñ la, ñi bokk ci organisation yi nga xam ne nit ñi dañ leen di moytu, même ñooñ sax bu ñuy utiliser principe bi dañuy am meilleure chance jot liñ soxla. Am na benn religion bu tudd The Hare Krishna Society, cosaanoo Inde. Ci 1970 yi, diine boobu daf doon màgg bu baax, ay nit di ci dugg. Ñi doon am richesse ak i place yu bari ci biir Amérique. Richesse boobu ñu ngi ko amee woon ci yenn activités yu ñu doon def, comme yor ay leket taxaw ci mbedd yi di laaj nit ñi romb joxe te Yàlla tax. Ñi bokk ci religion boobu dañuy wat seen karaw yi, sol ay yére yi gudd te rëy, takk ay genre caq ci seen baat yi. Boo leen gisee ci mbedd yi, seen kàddu yi day ànd ñuy woy ci kaw. Noonu la ñuy laajee nit ñi ay donation. Loolu technique bu baax la woon pour attirer attention nit ñi. Mais ci wàllu laaj nit ñi ñuy joxe te Yàlla tax, technique boobu doxutoon. Nit ñi dañ leen doon moytu. Boobu lañ xam ne am nañ problème relation ak nit ñi. Ak seen melokaan, nu ñuy soloo ak nu ñuy doxalee. Kuñ laaj donation da ngay bañ a joxe. Ginnaaw seen melokaan ak seen colaay ab xaaj la ci seen diine, mënuñ koo changer. Ñi jiite religion bi am problème, ndax joxe gi nit ñiy joxe mooy financer seen organisation. Te tant que changé wuñ seen apparence, nit ñi waxuma la joxe waaye dañ leen di moytu. Ñu andi benn solution bu efficace. Dañoo changé nuñ doon laajee. Ngir bëgg ki ñuy laaj am yëg-yëg bu baax ci ñoom, nangu leen a jox. Dañoo tàmbali di utiliser li ñuy tuddee donation request procedure, mooy procédure joxe soog a laaj. Mooy principe bu delloo njekk rek. Dañ daan dem ci place publique yi. Bi yoon balaa ñuy laaj nit mu joxe donation, dañ koy jox benn livre bu ndaw wala ñu jox ko benn fleur. Léeg-léeg sax ñu gaaw takkal ko fleur bi ci kaw yéreem yi. Donte kooku bëggul livre bi wala fleur yi, immédiatement buñ ko laajee day joxe. Stratégie joxe balaa ñuy laaj moo waraloon The Hare Krishna Society amoon succès bu rëy financièrement. Amoon nañ seen business yi bopp ak seen kër yi bopp. Amoon nañ tamit 321 centres ci biir Amérique ak ci biti. Principe bi tamit jaaykat yi dañ koy jëfee, di ko tuddee free sample. Mooy ci seen marchandise day am lu ñuy préparer. Bu client bi ñëwee dañ ko ciy jox gratuitement. Loolu technique de marketing bu efficace la. Bu dee kii lu ñuy lekk lay jaay, bu client bi ñëwee da ko ciy jox dara mu ñam ba xam, su neexee mu jënd. Lu tax mu efficace mooy day engagé client bi mu yëg ne jaaykat bi defal na ko teraanga. Bu client bi yëgee loolu, même bu ko jaay mi neexul sax, dina jéem a jënd dara. Ndax ngoram du ko may mu lekk ci njaayam jàmbur ba noppi dem bàyyi ko. Supermarché yi dañ koy faral di jëfee bu baax. Benn borom supermarché daa mas a xëy jaay 453 kilos ci fromage. Li waral mu mën a jaay quantité bu bari boobu ci ay waxtu yu néew mooy daa teg fromage bi ci buntu supermarché bi. Client bu ñëw mu ne la daggal ci fromage bi nga lekk gratuitement. Loolu tax na client bu lekk day mujj jënd, moo xam préparé woon na jënd wala déet. Lii beneen entreprise la bu tudd Amway Corporation. Liñ doon jaay mooy produit cosmétique yi ak yeneen produit yuy setal. Bu doon fii nga ne Omo yi, madaar yi ak eau de javel yi. Dañ doon jaay tamit ay déodorant ak i produit yuy rey insectes yi ak matt yi. Entreprise bi da doon màgg-màgg bu gaaw. Li ko waral mooy dañ doon utiliser beneen xeetu free sample. Buñ bëggee jaay client, dañuy jël benn panier bu ñu décoré ba mu rafet. Ñu def ci xeeti produit yi ñuy jaay yépp. Ñu dem ci kër benn waay boo xam ne yaakaar nañ ne dina soxla produit yi. Ñu jox ko panier bi. Ne ko dañ la koy bàyyee 1 ba 2 fan. Du la coûter dara nag, amoo ci benn obligation. Waxuñ la tamit nga jënd forcément. Après 2 jours dinañ fi jaaraat xool ndax produit yi neex na la wala déet. En général client bi du bañ. Ginnaaw 2 jours buñ ñëwaatee, client bi day jënd. Donte duñ faral di jënd xeeti produit yi nekk ci panier bi yépp, mais dina am yenn yuñ tànn jënd ko. Loolu dafa efficace lool. Client bi day yëg ne entreprise bi defal na ko njekk. Am nañ ci moom confiance, bàyyee ko produit yi, laajuñ ko dara, forcé wuñ ko dara. Bu yëgee loolu, ngorom du ko may muy delloo produit yi yum garde 2 fan te jëndul ci dara. Bokk na ci liy waral principe bi am doole mooy su la nit ki di jox njekk, du yomb ci yow nga bañ ko, ndax day xaw a niru ñàkk kersa. Soo duggoon ci biir benn magasin di waxaale dara ngir jënd, boroom magasin bi dem ci frigo bi jël fa ñaari boisson, tàmbali naan benn bi, ñëw ne la am jox la beneen bi. Ci situation bu mel nii, 90% ci nit ñi duñ ko bañ. Te boo koy jël doo njortu ne boroom magasin bi am na lum soxla, da ngay jàpp ne daa baax rek. Principe bu delloo njëkk mën naa sabab échange bu mànduwul.
Nit mën na koo exploiter jot ci keneen lu ëpp lum ko defal. Fàttalikul ne principe bi loi la buy wax ne lu baax lu baax moo koy fay. Lu baax waruñ koo fayee négligé. Loolu moo waral mu làmboo obligation ci biir. Obligation boobu su ko nit ki yëgee ndax loo ko defal, booy jël ci moom lu ëpp li nga ko defal sax du mën a bañ. Misaal, borom téere bi nee na kenn ci ay élève am da koo nettalil benn xew-xew bu ko daloon. Otoom daa paanoon ci pegg yoon, mu jéem jéem mënu koo taal. Ci noonu benn waay ñëw ne ko bàyyil ma dimbale la. Waa ji dugg am nu mu def ba taal oto bi. Mu sant waa ji bu baax. Bi waa ji di dem comme que mënu koo fay njëkk gi mu ko defal ci saasi. Mu ne ko boo soxlaatee dara mën ngaa jaar sama kër, soriwul fii dara. Mu wax ko fi kër gi nekk. 2 mois après waa ji jaar këram ne ko dama bëggoon nga abal ma sa oto bi pour 2 heures de temps rek. Mu ne bi ko waa ji àbbee oto bi dafa yëg benn obligation, benn forcé. Oto bi bees la woon, bëgg ko woon a able. Waa ji day nuru xale tamit. Après sax la découvrir ne tolloogutoon ci âge dawal. Mais ànd ak loolu yépp abal na ko oto bi ndax njëkk gi mu ko defaloon. Moo ko forcé ba mënul bañ. Te boo comparé li waa ji jël moo ëpp lim joxe. Ci ay secondes yu néew la taal oto bi. Loolu waral na mu mën a àbbu oto bi dawal ko 2 waxtu. Reciprocal concession. Principe bu delloo njëkk bi am na beneen forme buñ ko mën a utiliser, mooy lu ñuy tuddee concession. Concession mooy bu la nit demandé dara nga ne mënoo ko, mu wàcc ba ci lu gën a woyof. Foofu da nga yëg ne def na effort ngir woyofal la. Loolu mooy waral nga nangu. Boroom téere bi daa masoon di dox ci mbedd mi dajeek benn xale buy jaay ay ticket pour seen benn programme bu ñuy organiser ñoom xale yi ci weekend bi. Xale bi ne ko doo jënd ci ticket yi pour suñu programme bi, benn 5 dollars rek lay jar. Boroom téere bi ne ginnaaw moom jotam du ko may muy dem ay programme xale. Mu ne xale bi non, moom du mën a jënd. Xale bi ne ko ginnaaw mënoo jënd ticket, kon jëndal ci sunu baaru chocolat yi, benn bu nekk 1 dollar kese lay jar. Boroom téere bi jënd na ñaari baari chocolat yu mag. Bi mu ko jëndee ba noppi ci saa si la xam ne mbir xew na. Nee na bii xale bi dem lay xalaat naan jënd naa chocolat bi te soxlawuma ko. 2 dollars yi nekk ci loxoy xale bi laa gën a soxla ci chocolat bii ma téye ci samay loxo. Mu bëgg a comprendre situation bi. Ba mu demee ci bureau dafa woote meeting moom ak ay assistance am yu muy bokkal suñuy def recherche ngir ñu discuter ci situation bi. Ñu tàmbalee xool naka la xale bi utiliser reciprocity rule, muy règle delloo njëkk, ba mu mujj jënd lum soxlawul. Waxoon nañ ci ginnaaw ne principe bi dafay obligé nit mu fay lu baax luñ ko defal. Beneen bi principe bi di def mooy day obligé nit ki mu wàcc nangu lu gën a woyof lam bañoon, ginnaaw ba ki muy jëflanteel njëkkee wàcc. Boroom téere bi ak gaayam loolu lañ gis ne moom la xale bi appliqué. Bam sàkkoo ci moom mu jënd luy jar 5 dollars mu bañ. Xale bi dafa wàcc présenté ko luy jar 1 dollar. Ginnaaw gis na xale bi jógee ci kaw wàcc ba ci suuf, loolu njëkk lay doon ci moom, day gis ni xale bi bëgg koo sonal. Kon moom tamit dina def effort jënd doonte soxlawul. Principe de concession jaaykat yi dañ koy utiliser, day yokk seen chance pour client yi jënd. Client bi day ñëw bëgg a jënd, ñu wax ko prix bu cher boo xam ne taxuleen a jóg. Bu client bi bañee prix boobu ñu wàññil ko. Buñ ko wàññilee benn yoon ba ñaari yoon, prix bu ñu mujj laaj day doon concession ci ñoom. Léegi client bi tamit day gis ne jaaykat bi wàcc na, moom tamit mu def effort d'accord ak moom ci prix. Ginnaaw ba mu dajee ak xale bi, borom téere bi ak assistance am defoon nañ beneen jàngat ci principe de concession. Dañoo dem ci collège yi di wane comme si ñoom dañuy liggéey ci centre bu ñuy garder xale yi nga xam ne ay délinquants lañ, di leen conseiller ak yaraat. Dañoo préparer benn demande boo xam ne ñu néew ñoo koy nangu. Dañuy jege benn étudiant ne ko ñun ay représentant lañ ci centre bu ñuy garder mineurs yi nga xam ne ay délinquants lañ. Léegi dañ leen bëggoon a génnee ñu doxantu ji ci benn parc. Ñu bëggoon nga gunge leen ànd ak ñoom pour 2 heures de temps rek. 83% ci ñuñ laaj dañoo bañ, ndax jël responsable lu garder ay xale yoo xam ne ay criminel lañ ci place publique dafa diis. Moo tax ñu bari nanguwuñ ko. Ñu andiwaat beneen demande bu gën a diis njëkkee ko door a laaj bii muy gunge xale yi. Mais ay résultats yu différent lañ am ci sàkku gi ñuy sàkku ku ànd ak xale yi. Dañuy jege étudiant bi ñàkk koo laaj lii ne ko ñun ay représentant lañ ci centre bu ñuy garder mineurs yi nga xam ne ay délinquants lañ. Léegi dañoo bëggoon fii ba 2 at chaque semaine nga may ñu 2 heures de temps boo xam ne da nga fay ñëw di conseil xale yi. Kuñ sàkku ci moom loolu day bañ. Ginnaaw bam bañee ñu ne ko kon doo ñu may benn yoon 2 heures de temps boo xam ne da ngay gunge xale yi ñu doxantu ca parc ba. Demande bu mujj bi bañ ko andee moom kese 83% dañ koo bañ. Mais bañ jiitalee bu ko gën a diis door ko andi am na réussite bu baax. Taux de réussite bi doublé na 3 fois par rapport ak bañ ko njëkkee laaj moom kese. Bu mujj bi dafa ñëw doon concession. Dañoo jógee ci demande lu gën a jafe wàcc ci lu gën a yomb. Moo waral ñu bari nangu loo xam ne suñ leen ko sàkku woon moom kese ñu bañ ko. Naka ngay moytoo principe bu delloo njëkk ba kenn du ko appliquer contre yow? Soo dajee ak nit kuy sàkku ci yow dara bëgg nga nangu, muy utiliser reciprocation rule ci jamono boobu, xamal ne yaa ngi jàkkaarloo ak noon bu am doole. Moo xam daf laa jox dara pour yow tamit nga defal ko lu mel noonu wala lu ko ëpp, wala mu def concession sa diggante ak moom. Ñaar yi bu mu ci def rek am na force bu rëy bu mu appliquer jëm ci yow. Chance bu ndaw ngay am pour génn ci. Boo nangoo lim la defal, lum la laaj après danga koy def.
Soo bañee lim la jox, yëg-yëg bi ngay am ci sa biir du neex. Li am importance mooy nga xam ne kiy jëfee arme d'influence yii di delloo njëkk wala concession jëm ci yow ngir nga nangul ko, doonul sa adversaire dëgg-dëgg. Sa adversaire mooy arme yi muy utiliser. Nooy bañee doole arme yooyu not la ba luñ la wax nga ne waaw, mooy su la nit joxee dara ca commencement ba, bul ko jël, nee ko merci. Loolu nag yomb naa wax, waaye yomb la jëf. Ndax problème bi mooy su la nit joxee dara wala mu lay defal concession, ci heure boobu doo xam lan mooy jubluwaayam. Ndax après dalay laaj dara wala déet. Waaye bu la leeree ne kii lim lay jox nii arme la bu mën a jaaree ngir exploiter la ci kanam tuuti, teel koo bañ, bul ko jël. Bu dee ki lay defal faveur wala concession, xam nga bu baax ne deful ko noonu gratuitement, mais daa bëgg nga nangul ko après. Borom téere bi nee ne fii da ngaa war a réagir réaction bu dëppoo ak ki la bëgg a influencer. Ginnaaw xam nga ne daf laa bëgg a manipuler moo tax mu jox la wala defal la nangam, yow tamit jël ko ba noppi am conscience su xam ne kii daf maa bëgg a nax, nga jëfee principe bi contre kooku. Ginnaaw principe bi day wax ne lu baax lu baax moo koy fay, te moom namul ci woon lu baax, mais manipulation la ci jublu. Kon tamit lu baaxul lu baaxul moo koy fay. Nga jël njëkk gim la defal bañ koo delloo. Engagement ak jàpp sa position bañ koo changer, loolu benn la ci arme d'influence yi. Amoon na benn étude bu ñaari psychologue canadien defoon ci wàllu woowu. Jàngat bi dañ ko defoon ci ñuy parier ci course fas yi. Dañoo gis ne gars yi gannaaw buñ parier ba noppi, ci la ñuy gën a am confiance ci ne fas wiñ parier day gagné. Confiance biñ am ci fas wi gannaaw buñ parier ba noppi mooy ëpp fuuf confiance biñ amoon ci fas wi avant ñuy parier. Te pourtant dara changé wul ci fas wi. Même chance bi fas wi amoon avant parier bi la am après parier bi. Mais ci gis-gisu gaa yuy parier, chance fas wi day yokk bu baax gannaaw buñ jëndee ticket parier bi. Changement gis-gis bu yéeme boobu, li koy def benn arme d'influence sociale la. Arme la boo xam ne dafa nekk ci biir nit di orienter ay jëfam ci benn doole bu làqu. Doole boobu mooy bëgg-bëgg bi nit di am ci bañ a changer taxawaay biñ ko xamee. Nit bu xasee tànn benn mbir wala mu jël benn position bañ xamee ko ko, day dajeek ñaari pression yu koy wax naan ko bul soppi sa position. Benn bi mooy pression sociale, beneen bi mooy pression personnelle. Ñaari pression yooyu ñooy def nit ki muy def jëf yuy justifier décision yam jëloon. Ci kaawu gaa yi parier, 30 secondes avant ñuy parier dañuy sikk sàkk, duñ wóolu, mais 30 secondes après parier bi dañuy optimiste, assuré ne fas wi day gagné. Li waral loolu mooy décision finale biñ jël ci parier seen xaalis. Gannaaw buñ jëlee position boobu, dañ koy bëgg a maintenir. Loolu moo leen di def ñu am yëg ak gëm gu dëppoo ak seen décision. Dañuy convaincre seen bopp ci ne choix biñ def mooy bu baax bi, duñ bëgg a nekk ci ay sikk sàkka. Loolu la borom téere bi tuddee self delusion, nax sa bopp. Psychologue yi comprendre nañ doole ji nekk ci nit jàpp position am. Doole jooju moo koy pousse ba muy def lu intérêt nekkul. Benn psychologue bu tudd Thomas Moriarty defoon na benn étude ci loolu. Ci jàngat bi dafa ànd ak ñaari nit dem ci benn plage bu nekk New York. Ñaari gaay yi, kenn ki daa yor benn bassan ak rajo. Day ñëw ba ci pegg ay nit, mu lal bassan bi, toog di déglu ci rajo bi. Ba ci kanam mu jóg mel ni kuy doxantu noonu, bàyyi fa rajo bi. Ci noonu keneen ki ñëw mel ni kuy sàcc rajo bi, jël ko gaaw di dem. Mais dañoo gis ne nit ñi toog ci pegg rajo bi, buñ gisee ku koy sàcc, li ci ëpp duñ bëgg risqué di jàppante ak sàcc bi wala di ko yooxu. Loolu dañ koy essayer 20 yoon. Quatre personnes ci ñoom rek ñooy jéem a intervenir. Ñu defaat même jàngat bi yeneen 20 yoon. Mais bii yoon bu borom rajo bi jógee di doxantu, day wax gaa yim dendal ne leen: "Xoolal leen ma samay bagage." Ñu ne ko: "Waaw, baax na." Bu demee, keneen ki ñëw mel ni kuy sàcc rajo bi. Gaa yi dañ koy arrêté, laaj ko looy jëlee alalu jàmbur. Am sax ci ñoom ñoo xam ne dañuy jóg daw topp waa ji, nangu rajo bi. Ci 20 yoon yi, 19 yi yépp, gaa yiñ dénk rajo bi dañ koy surveiller bu baax, duñ nangu ku ko jël. Li étude bi wane mooy ginnaaw bu ñu waxee nit ki ne ko "Xoolal ma samay bagage ma doxantu tuuti", ba mu nangu ne waaw, waawam googu lay sàmm. Principe bu jàpp sa position bañ koo changer moo koy tënk. Liy wane ne principe bi motif bu am doole moo ci làqu. Seetlul nit ñi, ki ñuy gën a respecté, jox ko valeur, mooy koo xam ne ay waxam ak i jëfam dañuy dëppoo. Position bu mu xas jël ci lay nekk, lu mu wax loolu lay def. Ki nga xam ne moom ay waxam ak i jëfam amul cohérence, su waxee lii def lële, du sàmm position am. Kooku dañ koy jàppee ku amul ak dogu wala naafeq. Ku nit ñi xamee lii sax, bu yàggee sa dund du neex, ndax kenn du am confiance ci yow. Jox googu nit ñi jox valeur jàpp seen position bañ koo soppi moo leen di def mu mujj doon habitude bu automatique ci ñoom, ñi koy def ci lu dul xalaat. Foofu nag lay doonee jafe-jafe. Te bul fàtte ne situation bu nit ki toll war na koo xalaat bu baax ba xam num ciy demee. Te xalaat ak analyser situation yi yépp bokk na ci lu gën a jafe. Nit ñi dañuy moytoo sonal seen xel yi ci ay xalaat. Moo tax sàmm seen position bu doonee habitude automatique ci ñoom, dañ koy saxoo ba di ko def ci situation yoo xam ne soxlawuñ ko fa, waruñ ko faa def. Foofu nag lay doonee point faible buñ mën a utiliser ba influencer leen. Ñiy bëgg a exploiter nit ñi te di ko jaaree ci réaction automatique bu àndul ak xalaat, dañ koy faral di jaaree ci principe bu jàpp sa position bañ koo changer.
Dafa am benn entreprise bu mag buy defar fooyekaay xale, mais dañoo amoon problème mu jaay. Dañoo seetlu ne ci weeru décembre, diggante 20 ba 31, heure boobu la parents yi di ñëw jëndal seen xale yi fooyekaay. Mais heure boobu su paasee, weer yi ci topp yépp duñ jaay lu bari. Dañuy publicité di wàññi prix, mais dara du changer. À la fin, entreprise bi trouvé benn solution ngir def parents yi ñuy ñëw di jënd doonte fête décembre yi passé na. Balaa période décembre di ñëw, dañuy tàmbali di publicité benn genre fooyekaay xale. Ci publicité bi dañuy wax naan fooyekaay bi moo xew te xale yi yépp dinañ ko bëgg. Te effectivement noonu lay demee. Bu ko xale yi gisee ci télé bi, dañuy wax seen parents yi ne buñ leen di jëndale ay fooyekaay ci décembre bi, nañ leen jëndal fooyekaay bi xew. Mais entreprise bi, fooyekaay boobu ñu doon publicité, quantité bu ndaw lañ ciy génnee. Xam ne li ëpp ci parents yi buñ demee bëgg jënd, dañ leen naan fooyekaay bi jeex na, mais dina amaat balaa muy yàgg. Te comme que heure boobu fin d'année la, mënuñoo ñàkk jëndal xale yi. Dañuy obligé jënd yeneen fooyekaay yu disponible. Buñ demee ba décembre passé, fekk parents yi yépp jënd nañ, mais li ëpp ci ñoom jënduñ fooyekaay biñ digoon seen xale yi. Foofu lay entreprise bi di andiwaatee publicité bi, di yëgal parents yi ne fooyekaay bi xew te manqué woon ci décembre bi léegi amaat na. Entreprise bi préparé na ci quantité bu doy, léegi parent bu ñëw di nga mën a jënd. Bu xale yi gisaatee publicité bi ci télé bi, dañuy sonal seen parents yi. Papa wala yaay, yaa ma digoon fooyekaay bii, léegi amaat na, jëndal ma. Parents yi yépp dañuy dem jëndal seen xale yi. Li tax parents yi di jënd mooy dañoo jàppoon benn position boo xam ne mënuñ koo changer waat. Dañoo digoon xale yi jëndal leen fooyekaay bi xew. Position boobu dañ koy maintenir. Te en même temps dañuy bëgg a jàngalaale xale yi ne kàdduy nit ki ak i jëfam dañoo war a dëppoo. Entreprise bi principe bi la appliqué ci clients yi, muy parents yi. Moo tax ñu mën a continuer di jaay lu bari donte décembre passé na. Engagement mooy caabi ji. Ginnaaw bu ñu xamee bëgg gii nit di bëgg doon ku cohérent, ne am na doole ju mën a orienté ay jëfam. Question bi mooy doole jooju naka lañ koy activer. Psychologue social yi nee nañ laaj boobu tontu bi mooy engagement. Boo fexee ba def nit ki mu engagé wu jël benn position, teg nga ko ci yoonu mu jàpp position am bañ koo changer. Stratégie yi def nit mu engagé wu, manipulateur yi dañ koy jëfee ci façon yu bari. Objectifu stratégie mooy def nit ki mu engagé wu ci wax. Engagement boobu moo koy tënk ba mu nangu, jaaree ko ci pression wu sàmm position am. Procédure yi nag am na yu direct, mais am na yoo xam ne buñ koy def nit ki du ko seetlu ndax dafa sew. Ku ñuy wax Steven Sherman, benn psychologue la, daf ci defoon étude mu lay jox exemple. Boo yoroon benn mouvement buy dajale xaalisu ay donation di ko delloowaat ci société bi, nga bëgg recruter ay nit yoo xam ne bokkuñ ci mouvement bi, mais bëgg nga ñu wër ci kër yi buntu par buntu ngir dajale ay donation ci population bi. Soo bëggee nit ñooñu nangu, nii nga leen di laajee. Ginnaaw boo ciblé ay nit, da ngay dem ci ñoom. Koo dajeel ne ko: est-ce que xam nga ne feebaru cancer bari na lu muy yàq ci population bi? Mu ne waaw. Nga ne ko: est-ce que bu décision bi nekkoon ci say loxo nga mën ci dara, dinga ko saafara? Question yi yépp boo ko laajee nit day wax waaw, ndax dafa sensible te ku nekk bëgg na ñépp xam ne citoyen bu baax la. Moo tax day wax waaw. Waaw googu muy wax mooy doon engagement bi. Ginnaaw ay fan yu néew, boo demaatee ci même nit ñooñu ne leen sunu mouvement bi dafay sàkku ku volontaire ay waxtu yu néew rek, dañuy dugg ci kër yi laaj ay donation ci population bi. Xaalis boobu dañ koy utiliser def ci ay recherche ci cancer, naka lañ koy moytoo ak naka la ñuy wàññee méttitu ñu koy dund. Boo leen waxee lii, ñoom ñéppay nangoo volontaire dugg ci kër yi laaj ay donation. Est-ce que xam nga lu waral ñuy nangu? Parce que ay fan ci ginnaaw jëloon nañ engagement ne bu ñu amoon solution ci feebaru cancer danañ ko dimbalee population bi. Engagement boobu la ñuy sàmm, moo leen di tënk. Engagement nag bu ko nit ki defee publiquement lay gën a am doole forcer nit ki mu sàmm ay kàddoom bañ a changer position am. Clinique yuy dimbale nit ñi am yaram wu ëpp bëgg a perte poids, bu patient bi ñëwee ñi digal ko li mu war a def te di ko respecté ngir perte poids, comme moytu yenn lekk yi ak di entraînement, duñ faral di ko respecté. Ñu trouver benn technique, mooy bu nit ñëwee bëgg a perte poids, dañ koy jox kayit ne ko bindal sa objectif, bindal na damay perte poids, nangam ak nangam lay laaj, yii dama koy def, yii bàyyi naa ko. Bu ko bindee ba noppi ñu ne ko kayit bii nga bind say objectif bu perte poids, wan ko say xarit, say mbokk ak say dëkkandoor. Loolu bu ko patient bi defee, lépp lu perte poids laaj dina ko def, ndax du bëgg ay xaritam, mbokkam ak i dëkkandooram di ko gis muy def lu wuutee ak engagement yam jëloon. Social proof, muy preuve sociale, benn la ci arme d'influence ak manipulation yi. Preuve sociale mooy benn ci yoon yi ñuy xamee ndax mbir baax na wala baaxul, mooy ñu xool ban gis-gis la ci ñeneen ñi am. Bu nit ñi jàppee ne lu correct la, ñun tamit dañuy jàpp ne lu correct la. Luñ gis nit ñi di def, dañuy gëm ne loolu moo correct. Loolu nag am na ay bénéfices yu ci nekk. Boo gisee ne lii la ñépp di def, certainement nit ñi am nañ ci preuve. Yow tamit boo ci toppee di ko def, doo bari looy dugg ci njuumte. En général bu ñépp di def benn mbir, mbir moom mooy li gën nga def ko.
Principe bii nag am na ay point fort ak i point faible. Boo toppee mbooloo mi di def li ñuy def, doo soxlaa xalaat avant ngay def, ndax déjà xam nga fooy jaar. Tey boo doon dox ci mbedd mi ba ci kanam rek nga gis ñépp buur di daw, yow tamit da ngay daw comme ñoom, donte xamagoo sax lan lañuy daw. Ñàkk xalaat googu ngay ñàkk xalaat mooy doon sa point faible. Ku bëgg a profité sa kaw, influencer wala manipuler la, fa lay jaar. Walter Lippmann daa wax ne bu ñépp bokkee ni ñuy xalaatee, kenn du xalaat bu baax a baax. Maanaam kenn du jéem a xalaat ndax lu ñépp di def noonu la war a demee réellement wala déet. Jaaykat yi dañuy utiliser preuve sociale bu baax. Bu ñuy wax ak clients yi, dañu naan produit bi moo ëpp luñ koy jënd, nit ñi bëgg nañ ko bu baax a baax. Ginnaaw amuñ beneen yoon buñ mën a convaincre client bi ci ne produit bi qualité la, li ñuy soxla rek mooy wax ko ne ko yeneen clients yi nee nañ baax na, te loolu preuve lay doon ci client bi. Automatiquement day gëm li ñeneen ñi gëm. Yenn borom place yi dañ koy jëfee ci lu ñuy tuddee visible social proof. Bu client yi ñëwee xaw a bari tuuti, duñ bàyyi ñépp dugg ci place bi, dañuy may lim bu tuuti dugg jënd, ñeneen ñi taxaw ci biti di xaar. Léeg-léeg sax ñu def benn rang. Su ko defee ku ñëwaat gis place bi ëpp ay client, day jàpp ne lu ñuy jaay moo gën li yeneen place yi di jaay. Cavett Robert daa wax ne 95% ci nit ñi dañuy toppandoo, 5% ci ñoom rek ñooy créer lu bees. Jëfi ñeneen moo gën a mën a convaincre nit ci bépp preuve boo mën a andi. Borom téere bi day nettali benn xew-xew bu amoon ci Queens, New York. Benn jigéen la criminel attaqué trois fois lu mat 35 minutes ba daf ko mujj rey. Ci biir attaqué bi, waa koñ baa ngi taxaw seen balcon yi di seetaan, waaye kenn jëlul téléphone am woo police. Li yéem investigateurs yi mooy loolu nu mën a nekkee, naka lay mbooloo di gisee loolu te kenn deful benn action ngir dimbali ndaw si. Li psychologue yi wax ne mooy raison bi tax kenn deful intervention ci crime boobu mooy daa am ci preuve sociale lu ñuy tuddee pluralistic ignorance effect. Mooy buñ tollee ci situation bu leerul ci ñun, li ñuy def mooy xool ci ñeneen ñi ban réaction la ñuy def ci situation boobu. Lu ñeneen def, dañuy jàpp ne loolu moo correct. Buñ gisee ku tëdd ci mbedd mi, dañ naan ndax dafa màndi wala daa xëm. Buñ déggee son bu mel ni bal, ñu ne ndax balu fetal la wala pneu oto bu toj la. Buñ déggee coow ci benn kër, ñu ne est-ce que nekkul ne dañuy xuloo rek. Ci situation yii ak yu ni mel yépp, da ngay gis ne nit ki amul lu ko wóor. Comme que amul lu ko wóor, day xool ci ñeneen ñi ban réaction la ñuy am jëm ci situation bi. Ci jëfi ñeneen lay xamee ndax situation bi urgence la wala déet. Problème bi nag mooy ñépp mën nañoo nekk ci même taxawaay bi, ku nekk di xaar ñeneen ñi. Ci kaawu ndaw si ñu doon attaqué te kenn deful intervention, effet bi moo dal gaa yi. Kenn ku nekk ngi naan ci xelam keneen dina woo police wala keneen woo na police ba noppi. Bu ku nekk gisee ne ñi mën a woote bari nañ, ku nekk da nga yëg ne sa responsabilité wàññeeku na bu baax. Effet bii nag ci yenn sociétés yi lay gën a feeñee, réew wala dëkk yi nga xam ne kenn ku nekk sa bopp rek. Kon nit ki bu amul lu ko wóor ci li mu war a def, en général jëfi ñeneen lay xool pour décider li mu war a def. Beneen wàll gi mën a influencer nit ci preuve sociale mooy niroo, similarity. Preuve sociale dina gën a am doole influencer nit bu nekkee ne nit ki mi ngi xool jëfi keneen ku mu nirool. Li gëstu yi wane mooy nit ki muy gën a mën a toppandoo mooy ku tolloo ak moom statut social. Élève moroomu élève am lay xool bët, parent parent comme moom lay xool bët, commerçant moroomu commerçant am lay xool bët. Ku nekk ki nga nirool tolloog moom statut social, moom ngay xool bët. Ba tey jaaykat yi dañ ciy profité. Buy client bi di waxaale wala ñu koy wan marchandise mi, ñu gis ne ab étudiant la, dañ ko naan bëri na étudiant yi koy jënd. Buñ gisee ne ci beneen statut social la client bi bokk, dañ ko naan ñooñu tamit dañ ko fiy jënd si bu baax. Principe bii la gaa yi jiite yenn mbooloo yu mel ni gang yi wala culte yi di utiliser. Buñ bëggee contrôler mbooloo mi, def loo leen dara, dañuy fexe ba kenn ci mbooloo mi njëkk koo def, ñépp di ko gis ci lu dul hésiter. Su boobaa ñeneen ñi dañ koy toppandoo, ñoom tamit def. Lii wane ne preuve sociale dafa am dooley contrôler nit. Ci benn waale bu tudd Reverend Jim Jones, njiitu église la woon ci San Francisco. Mujj gi mu xaaj yoonu boppam, yor lu mel ni genre culte, doon recruter ay nit. Ba mu demee ba am mbooloo, mu gis ne bëgg na place bu gën a yaatu. Daa toxu ak mbooloo mi dem Amérique du Sud, ci réew mu ñuy tuddee Guyana. Dem ba ca forêt ba, mu tabax fa dëkkam, tuddee ko Jonestown. Ci 1978, gouvernement Amérique dañ doon def ay gëstu ci moom, ndax dañoo déggoon ne mbooloo mi mu jiite daf leen di abuser, am na ñoo xam ne nekkeewuñ fa seen coobare. Ba mu gisee loolu, mu convaincre mbooloo mi ñu def lu ñuy tuddee mass suicide, mooy bokk xaru rey seen bopp ñoom ñëpp ngir protester. Lu mat 910 personnes ñoo naan poison rey seen bopp. Li jaaxal boroom xam-xam yi nag mooy naka la kenn nit mën a convaincre 910 personnes ñu rey seen bopp. Bañ ciy def gëstu, ñenn ña muccoon ca mbooloo ma lañ nettali mooy ba Jim Jones préparé barigo bi def poison bi pour mbooloo mi naan kenn kenn, am na ñu ragaloon, am ñoo xam ne dañ doon hésiter.
Benn jigéen bu yor doomam moo njëkk a ñëw tànk ci poison bi naan nandal doom jim téye. Ba mu defee loolu, ñeneen ñi tamit ñëw naan. Noonu la 910 personnes xaroo. Li boroom xam-xam yi gis mooy preuve sociale joué na rôle bu am solo ci situation boobu. Waxoon nañ la ci ginnaaw ne la 95% ci nit ñi dañuy toppandoo. Waxoon nañ la tamit ne nit bu amul lu ko wóor ci benn situation, jëfi ñeneen lay xool, ci lay référé woo ba xam lan moo correct. Ba tey waxoon nañ la ne li gën a mën a influencer nit mooy ku nuroog moom statut social. Yii yépp daa dal gaa yi xaru woon ci Jonestown. Bañ gisee kenn ci ñoom dem naan poison bi, ñoom tamit ñu dem naan. Liking, sopp. Lim ci namm mooy ki nga sopp ndax sa xarit la, ak sax ki nga sopp te doonul sa xarit. Nit ki nga sopp bu la demandé dara lay gën a yomb ci yow nga nangu ci bu la keneen demandé, parce que cofeel gi mooy tax. Loolu moo waral cofeel doon benn ci arme d'influence yi. Ba tey organisation yuy laaj ay donation dañuy utiliser principe bi. Quartier wala dëkk bu nekk dañ fay jël ku fa dëkk, nit ñi xam ko. Kooku bu demee ci kër yi di laaj, day gën a yomb nit ñi joxe. Ñi xarañ ci def keneen mu nangul leen xam nañ ne soppe mën naa influencer nit. Tudd turu xarit bu fi nekkul sax mën naa influencer nit. Am na benn entreprise bu tudd The Shaklee Corporation. Produit yi dem ci kër lañ daan jaay. Seen emploi bu ñuy jaay dañuy ambulant, dem ci kër yi buntu par buntu. Méthode buñ doon jaayee mooy buñ demee ci kër di jaay benn client, bu leen leeree ne client bi produit yi neex na ko, buñ ko jaayee ba noppi dañ ko naan: "Wax ma say xarit yi nga xam ne yaakaar nga ne produit yi dana leen neex ñoom tamit." Bu leen client bi waxee turu xarit yi, dañ koy bind. Buñ demee ci kër ñooñ di leen jaay, dañ leen naan: "Sa xarit sàngam moo ma tegtal sa kër gannaaw ba mu jëndee ci produit yi ba pare. Nee na yaakaar na ne yow tamit dina la neex." Réussite gu bari la entreprise bi am ci méthode bi. Dañ daan jaay lu bari ndax bu jaaykat bi tuddee turu xarit, day gën a jafe ci nit ki mu rejeté ko bañ a jënd. Rejeté ko day mel ni xaritam la rejeté. Principe bi moo tax ñi bëgg jaaykat di nekk ku neex deret, ndax ñiy ñëw di jënd ci yow yépp doonuñ say xarit déjà. Moo tax nga war a doon ku mën a gaaw a former xaritoo, waxtaan ak client yi, ubbil leen sa kanam même avant ñuy jënd dara. Amoon na benn waay bu tudd Joe Girard, nekkoon Detroit, doon jaay oto marque Chevrolet. Guinness Book of World Records moom lañ nommé woon ki dàq jaay ci àdduna bi. Chaque jour daan na jaay lu jege 10 oto. Daf daan jëfee principe bu liking. Biñ ko laajee lan mooy sa secret ba nga mën a jaay lu kenn mënul, lu mu tontu mooy: "Sama secret lu simple la. Bépp client bu ñëw, ñaari mbir laa koy présenté: prix bu baax ak façon jaaykat bi mu bëgg mu jaay ko." Maanaam moom fexe na ba doon ku client yi sopp bay jënd ci moom. Question bi fii mooy naka la nit mën a def ba ñu bari sopp ko. Am na ay yoon yu nit mën a jaar ba ñu bari sopp ko. Bi ci njëkk mooy physical attractiveness, mooy taaru ci jëmm. Ci aspect bi ñenn ñi ñoo ëpp avantage ñeneen ñi. Yàlla daa bind ñi rafet, ñi ñaaw. Nit bu rafetee, automatiquement day am ay avantage social. Ay gëstu wane nañ ne nit ñi buñ dajee ak ku rafet, automatiquement dañuy jàpp ne daa am talent, daa baax, daa honnête, daa intelligent. Jugement yooyu yëpp nag buñ koy def, duñ yëg ne taaru gi nit ki taaru joué na ci rôle. Lii moo tax boo seetloo service commercial yi, yenn magasin ak boutique yi, boo fa demee da ngay gis ne nit ñu taaru physiquement ñoo leen di jaayal. En général jigéen lay doon. Ku mel noonu day neex nit ñi. Loolu day yokk bu baax quantité bu ñuy jaay. Beneen bi waral nit ñi sopp la mooy similarity, niroo. Niroo bokk na ci lu gën a mën a influencer nit. En général day sopp ku niroo ak moom. Niroo bi nag mën naa doon ci diine, gis-gis, personnalité, bokk cosaan wala façon bi ñuy dundee. Moo tax soo bëggee nit ñi sopp la ba loo bëgg ci ñoom jot ko, fexeel bay feeñal ne danga niroo ak ñoom. Niroo bi nag mën naa doon ci façon yi ma la tuddal, mën naa doon sax ci ni ñuy soloo. Gëstu yi wane nañ ne bu nit ñëwee di sàkku ci yow nga dimbale ko ci benn affaire, bu fekkee mu solu comme ni ngay soloo yow, day gën a am chance nga dimbale ko. Principe bi politiciens yi dañ koy jëfee bu baax. Boo seetloo bu ñuy dem ci benn këru diine, dañuy solo ni waa kër ga di solo ci yére yi ak ci mbaxana mi. Loolu defuñ ko par hasard noonu. Colaay googu dina waral képp ku bokk ci kër googu, même bu àndul ak ñoom sax, dina gis boppam ci colaay gi. Loolu lu bari la leen di andil. Beneen yoon bii laajkat yi di utiliser niroo ngir ki ñuy laaj bëgg leen te nangul leen mooy wane ne yéen a niroo cosaan fu ngeen bàyyeekoo ak i intérêt. Dañuy faral di former jaaykat yi ci loolu. Bu client bi ñëwee, xoolal yaag moom yan intérêt ngeen niroo: yére yi mu sol, oto bi muy dawal wala moto bi mu war. Misaal, mën ngaa gis ne ku bëgg sport la comme yow ndax maillot bi mu sol, wala taalibe la, ay jàng moo ko neex ndax téere yi mu gàddu ak yu mel noonu. Loolu wàllu bokk intérêt la. Ci seen wax mën ngaa xam fan la cosaanoo.
Bu ngeen bokkee cosaan, dina la gën a considérer. Bu ngeen bokkul cosaan, mën ngaa am xarit wala mbokk bu bokk ak moom cosaan. Boo ko ko waxee, sa avantage lay doon. Dina yomb mu sopp la, nangoo jënd ci yow, ndax day bàyyi xel niroo gi nekk seen diggante. Compliment mooy tagg. Boo ko defee nit ki, dina waral mu sopp la. Su boobaa sa jëflanteeg moom dina yomb ci yow. Boo taggee nit ki ne ko sa jikko, ni ngay solo wala nangam ak nangam ci yow daf ma neex, moom tamit cofeel googu daf la koy bëgg a delloo. Bu tolloo fii nag, pour mu nangul la day yomb. Fàttalikul kiñ la waxoon ne moo dàq jaay ci àdduna bi. Bokk na ci lim daan def ba nit ñi sopp ko di jënd ci moom, mooy saa yu feet jotee day préparer 13 000 lettres yum bind, envoyé ko client yi mas a jënd ci moom. Lettres yi lim ciy bind mooy "Happy New Year", "Bonne et heureuse année" wala beneen fête giñ toll ci jamono boobu. Ci beneen côté bi mu bind ci "I like you", sopp naa la. Lettre bu nekk daf ciy bind turu ki mu jëm. Bu beneen fête jotee mu bindaat yeneen 13 000 lettres, envoyé ko yeneen 13 000 clients. Loolu moo waraloon ñi ko sopp moom tamit bari lool. Loolu feeñ na ci njaayam. Yow mii seetaan mën ngaa jàpp ne loolu liggéey bu metti la, waaye xamal ne bénéfice yi muy andi jar na ko bu baax. Yow miy jaay, fexeel di am contact client yi, di leen nemmeeku léeg-léeg. Ak téléphone yi loolu gën naa yomb tey. Envoyé leen ay message bu fête jotee wala week-end, adressé ko ci seen tur. Loolu boo koy def di nga gis soppeeku bu baax ci sa liggéey. Nit ki bu la tàggee rek nekk nga victime ci moom. Mën naa gañe ay faveur yu bari ci yow. Authority muy autorité, moom tamit benn la ci yuy influencer. Lim namm ci autorité mooy nit ñi en général dañuy nangoo topp ndigal lu bàyyeekoo ci kuñ gis ne autorité la. Autorité fii nag dina doon boroom xam-xam, boroomi lijaasa, expert muy ku xam-xamam màcc ci benn fànn, ak boroom ndomba tànk ba ci parents yi sax. Nit bu nekkee xale lañ koy jàngal muy respecté ak di déglu ñi nekk ci position autorité comme parents yi. Nit ñi dañuy am yëg-yëgu devoir bu leen autorité sàkkoo dara. Boroom téere bi nee ne bu nekkee da ngay sikk sàkk ci doole ji autorité mën a influencer jëfi nit, xoolal ci histoire bi. Kii benn waay la bu tudd Brian Wilson. Def na 4 ans ci militaire Amérique bi. Bokkoon na ci guerru Vietnam bi. Ci septembre 1987, militaire Amérique bi dañ bëggoon a transférer ay armes de guerre yóbbu ko Nicaragua. Brian Wilson ne moom d'accordul ci décision boobu te dina ko ñaxtu. Moo yeneen ñaari gaay yum ci àndaloon. Ni mu koy ñaxtoo mooy bés bi ñu war a charger armes yi ci train bi yóbbu ko, mook ñim àndal dañuy dem ba ca raay ba toog fa ngir baare train bi bu mu dem. Mais groupe bi ñu santoon ñi dawal train bi dañ leen joxoon benn ordre bu jógee ci seen njiit, ne leen bu train bi arrêté ak ku mën a taxaw ci yoon bi. Ordre boobu niñ leen ko waxee lañ ko defee. Ba train bi ñëwee dafa dagg ñaari tànki Brian Wilson yi. Yeneen ñaar yim àndaloon ñoom dañoo mujj wàcc raay bi bañ gisee na ñiy dawal train bi ordre la ñuy demee te amuñ beneen choix. Ginnaaw ga Brian Wilson nee na: "Man duma balaame ñi doon dawal train bi ndax ordre la ñuy demee, waaye autorité yi ci kaw laay balaame ci li ma dal." Ñi doon dawal train bi sax dañoo mujj porte plainte Brian Wilson ndax daf leen a teg humiliation, njàqare ak stress. Lu tax mooy mayut leen ñu wéyal seen ordre ci lu dul ñuy dagg ay tànkam. Nga gis ne ñoom ñépp ay victime lañ. Ñiy dawal train bi, même buñ amul yéene lor kenn sax, mënuñ ci dara ndax autorité moo leen di influencer. Ñi yor statut autorité comme parents yi ak jàngalekat yi, seeni conseils dañ koy jàppee lu am njëriñ bu baax, rawatina ci xale yi. Bokk na ci li waral loolu mooy ñoom dañoo am contrôle ci récompenser wala punir. Bu nit ki demee ba majeur, bénéfice ak punition yooyu mu doon gis ci autorité yu mel ni parents yi ak jàngalekat yi day continuer. Mais fii ki muy jàppee autorité ci moom day mujj changer. Fii autorité bi day mujj doon employeur yi, juge yi, njiitu gouvernement yi, borom ndomba tànk yi, takk der yi ak ñu mel noonu. Ndax ñooñu ñoo ko sut ci doole ak information. Moo tax li logique mooy lu ñooñu bëgg rek mu nangu ko. Léeg-léeg sax mu nangul leen loo xam ne teguwul ci kaw logique. Fii nag lay influencer di duggee. Buñ jàppee ne nangul autorité en général récompense la ñuy andil, day yomb lool nangu googu di basé wu ci automatique. Ñi koy def ci lu dul xalaat lu ñuy nangu lan la ak lan la mën a jur. Ci réaction la ñuy jëflante ak autorité au lieu ñuy xalaat. Ngir jox la exemple ci benn côté boo xam ne pression autorité daf fay feeñ bu baax, xoolal ci milieu médecine. Ku nekk xam na ne wér-gu-yaram lu am importance la ci nit. Moo tax docteur mën a influencer ndax xam-xam bi mu am ci wàllu wér-gu-yaram, nit ñi dañ koy gisee benn autorité buñ respecté. Seen liggéey ñépp ko respecté. Moo waral bu docteur waxee nit lu jëm ci yaramam, kenn du am sañ-sañu dindi ko lu mooy beneen docteur bu ko féetee kaw. Moo tax bu docteur defee erreur, kenn ku ko féetee suuf du ko mën a corriger ndax autorité bu légitime moo def lim def. Ci 1980, the US Healthcare Financing Administration génne woon nañ benn rapport di ci wane ne 12% ci ay erreur médicale lay docteur yi di def chaque jour.
10% ci arrêt cardiaque yi xew ci hôpital yi tamit, erreur médicale moo koy waral. Bu docteur bindalee patient bi ay piqûre wala comprimé, comme que autorité la, lu mu wax la ñuy def. Moo tax ñu ne la day yomb ñu nangu ndigalu autorité automatiquement ci lu dul xalaat. Bul fàtte ne manipulateurs yi, côté buñ gis ne nit dafay nangu ci lu dul xalaat, foofu la ñuy dem positionné fa seen bopp ngir am kuñ manipuler. Publicité kat yi dañuy profité ci autorité bi nekk ci docteur. Benn entreprise bu doon jaay café dañoo jëloon benn acteur film bu tudd Robert Young pour mu defal leen benn publicité. Ci biir publicité bi, Robert Young daa sol yérey docteur, téye café bi di digal nit ñi ne nañ naan café bi ndax daa baax ci wér-gu-yaram. Borom téere bi nee na li ci yéema mooy ñiy seetaan publicité bi yépp xam nañ ne Robert Young nekkul docteur en réalité, mais autorité docteur bi mu feeñal ci publicité bi tax na nit ñi doon jënd café bi bu baax. Bari na ay symbole yoo xam ne mën naa sabab nit ñi nangul la donte nekkoo autorité bi moom symbole yooyu. Misaal, soo xëyoon rek sol tenue policier di dox ci mbedd mi, nit ñi bët yiñ lay xool dana wuutee lool ak bët yiñ la doon xool boo solutoon tenue bi. Naxaatekat yi dañuy utiliser melokaanu autorité ngir manipuler nit ñi. Dañuy utiliser titre, yére ak accessoire autorité, ndax ñett yooyu ay symbole autorité la. Titre moo gën a jafe nit ki fàggu ko. Ngir gañe titre, ay ati liggéey ak réalisation lay jël. Balaa nit di am titre docteur wala professeur wala ministre ak yu mel noonu, dina jàng ay at yu bari. Mais titre nu mu jafee fàggu, noonu la yombee nit ki falsifié ko di ko woowee boppam ngir gañe ay avantage. Ngir wane ne titre mën naa influencer jëfi nit, boroom téere bi nee na daa am xaritam boo xam ne professeur université la. Nee na bu xarit bi demee ci yenn place publique yi comme restaurant yi, dajee fa ak nit ñi di waxtaan ak ñoom, seen waxtaan day jaar yoon, kenn ku nekk nekk à l'aise. Mais ci biir waxtaan, bu leen waxee ne moom prof université la, gars yi nuñ intéressé woon ci waxtaan wi day wàññeeku, respect guñ koy jox day ëpp, lu mu wax ñu ne ko noonu la, seen waxtaan sax du mujj neex. Ba nee na xaritam boobu mujj gi suy génn wala muy tukki, buy waxtaan ak nit ñi du leen wax titram ne moom prof université la. Yére beneen ci symbole autorité boo xam ne mën naa déclencher nangu automatique mooy yére. Yére mooy gën a feeñ titre, moo waral yére yi autorité luñ mën a falsifier la. Ba tey ñu ñuy tuddee con artist, muy naxaatekat yi, seen artiste mu ngi nekk ci changer gi ñuy changer comme kàkkataar. Bu leen neexee ñu sol lu weex comme docteur, lu ñuul comme prêtre, lu bleu comme policier, lu vert comme militaire. Loolu yépp ngir gagner ay avantage. Seeni victime balaa ñuy yeewu fekk ne yérey autorité not na leen ba noppi. Psychologue social bi tudd Leonard Bickman moo ñuy wan naka la jafee ci nit muy bañ ndigalu nit ku sol yérey autorité. Dafa jël benn jeune ne ko mu taxaw ci mbedd mi, nit ku romb mu jox la ordre. Ordre bi mooy foral mbalit ma def ko ci poubelle bi, wala mu ne la taxawal fële ci pegg tali bi. Ordre yooyu bu ko jeune bi joxee gaa yi romb, kenn du ko nangu, ndax boobu jeune bi mi ngi sol yérey ordinaire comme ñépp. Mu répété waat même ordre yi, mais bii yoon dafa changé yéreem yi, sol yérey policier. Ku mu wax ne la foral mbalit male wala taxawal na le, da ngay def li mu wax. Mu leer la ne tenue bi mu sol mooy influencer nit ñi, mais moom doonul policier dëgg-dëgg. Accessoire. Accessoire benn la ci symbole autorité yi mën a influencer. Accessoire nag lim ci namm bokk na ci badge yi ñuy takk ci yére yi comme décoration takk der yi. Bokk na ci tamit yére yu cher, bijoux yu cher ba ci oto yu luxe. Yii yépp ci accessoire la bokk. Yooyu bu ko nit ki yoree, automatiquement dañ koy yéegal ci beneen niveau. Borom téere bi nee na ay jàngat wane na ne ñuy dawal oto yu cher yi ñoom la ñuy gën a mën a muñal ci trafic bi. Buñ nekkee ci digg bu xat, yeneen borom oto yi ak moto yi duñ leen gaaw a kornu, dañ leen di muñal ab diir par rapport ak ñeneen ñi. Scarcity mooy lu néew wala lu raar. Nit bu xamee ne mbir sàngam dafa raar te mën na koo ñàkk, loolu day waral mu gën a bëgg mbir moomu. Borom téere bi nee na fi mu dëkk ci Phoenix, Arizona, am na benn église bu fa nekk boo xam ne secte bu ñuy tuddee Mormon ñoo ko moom. Secte boobu dañoo defoon benn publicité ci journal bi. Mu xëy liir ci journal bi ne secte Mormon bi nee nañu seen église bi dañ koy renouveler, gën koo rafetal. Renouvellement yooyu nag su paree, képp ku bokkul ci ñoom duñ la permettre nga dugg fa, doo ko mën a visiter. Nee na avant muy lire publicité bi, dem église nekkuloon lu muy faral di def, mais ba mu xamee ne ginnaaw ay fan yu néew dootul fa am accès, donte ngir dem visiter rek la, loolu effet bu rëy la def ci moom. Ci saa si la dogu ne day dem visiter église ba. Mu woo benn xaritam laaj ko ndax bëgg na ànd ak moom. Kooku ne ko du mën a dem. Xarit bi dafa yéemu ci naka la borom téere bi jékkee-jékki rek am bëgg-bëggu dem église. Borom téere bi ne boobu la comprendre ne décision am am na lu ko influencé, ndax moom bu demee ci église ba amul benn question ci wàllu diine bu mu leen bëgg a laaj.
Am na yeneen cathédrale ak église yu nekk ci dëkk bi. Bu dee visiter rek mën naa dem ci yooyu. Booba la xam ne lu ko pousse ngir mu bëgg a dem visiter église ba mooy chance bi mu am ngir dem fa léegi dafa limité wu. Des na tuuti du ko mën a amaat. Kon da ngay gis ne lu mu amutoon soxla avant moo mujj doon lu attractif ci moom. Li ko waral mooy disponibilité am dafay jeex léegi. Expérience boobu mu amoon ci principe lu rare moo waral mu tàmbali di seetlu, gis ne sax rareté mi ngi influencer yeneen jëfam. Misaal, nee na su taxawee di waxtaan ak nit, téléphone am sonné, ak waxtaan wi lu mu important important, da koy dagg wuyu téléphone bi. Day wax ne su ma wuyul appel bi mën naa perte information bu am njëriñ. Bu comparé ñaari waxtaan yi, bi gën a yomb mu perte ko mooy appel bi. Amaana disponibilité am dafa limité wu. Li gën a mën a pousse nit mooy nga ne ko soo deful action di nga perte nangam. Loolu day waral mu gaaw def. Règle bi mooy mbir bu raaree wala ci kanam tuuti dina raar, loolu day yokk valeur am ci gis-gisu nit ñi. Doole jooju nekk ci principe bi moo waral naturellement professionnel yi di ko utiliser. Bokk na ci yoon yi ñu mën a jëfandikoo principe bu rareté ci jaaykat yi mooy nombre limité. Bu jaaykat bi bëggee ay marchandise am wala service am am valeur ci client yi ñu bëgg koo jënd, daf leen naan bagage yi nombre bi wala qualité bi dafa limité, maanaam mën naa jeex léegi, ku yéex ñàkk, te bu jeexee mënuñ laa garanti ne dina amaat. Boroom téere bi nee na bi muy def ay gëstum jaxasoo ak yenn organisation yi, dafa gis ne nombre limité gars yi dañ koy utiliser bu baax ci situation yi wuute. Misaal, dañu naan marchandise mi bu jeexee entreprise bi du ko defaraat, wala ñu ne la benn bii kese moo des ci magasin bi, yeneen yépp jaay nañ leen. Nombre limité nag léeg-léeg jaaykat bi wax ko client bi fekk mu doon dëgg, mais léeg-léeg tamit mu doon faux. Ak nu mën a demee, jubluwaay bu mooy convaincre client bi ba mu gëm ne produit bi dafa raar. Loolu day yokk valeur produit bi ci gis-gisu client bi. Boroom téere bi nee na dafa mas a fekkee ci benn boutique, waa boutique ba jëfee principe bi ci yoon wu efficace. Benn waaye daa ñëwoon bëgg a jënd benn machine. Ba mu ñëwee, gars yi jox ko benn livre bu def photo machine yi. Ba muy xool photo yi, jaaykat bi gis ne client bi am na benn genre machine bu ko impressionné. Mu ñëw ba ci client bi ne ko daa mel ni modèle bi intéressé na la, prix bu baax lañ koy jaayee, mais malheureusement benn bi ci desoon client yi fi génnee léegi lañ ko jaay, te su ma juumul benn boobu moo ci desoon. Bi mu ko waxee loolu, client bi dafa découragé. Ginnaaw machine bi manqué na rek, ci saa si valeur am day gën a yokku. Mu ne jaaykat bi: est-ce que yaakaaroon ne boo xooloon bu baax ci boutique bi di nga gis benn buñ jaayagul? Jaaykat bi ne ko waaw, loolu mën naa nekk, mais yaakaaruma ko, xaaral ma xoolal la ba xam. Mu dugg ba ca fond boutique ba andi benn machine, ne ko am nga chance, benn bii moo ci desoon. Client bi waxaalewul sax, prix buñ ko laaj la joxe. Boroom téere bi nee na client yu bari point faible bii mooy waral ñuy jënd. Buñ gisee ne produit bi dafa rare wala mu limité wu, te su leen rawee duñ ko amaat, dañuy jënd ci saa si. Beneen forme bu ñuy jëfandikoo principe bu rareté mooy date limitée. Dañu naan sunu produit wala service dina disponible tey ak suba wala semaine bii di ñëw. Bu date boobu passé nag dootul disponible. Wala ñu ne promo la, boo jëndee tey ak suba dañ lay wàññil, mais su date bi passé da ngay fay prix bu cher. Principe bu rareté dafa ànd ak doole buy laal jëfinu nit direct. Doole jooju source bi muy bàyyeekoo mooy nit naturellement day gëm ne mbir mu jafee am moo gën a baax mbir mu yomba am. Tey soo demoon marché gis benn produit yi bari fa lool, yow da ngay jàpp ne produit boobu daa war a yomb. Contraire ba tamit noonu la. Boo doon wër benn marchandise, foo dem ñu ne la daa manqué, automatiquement valeur am day yokk ci sa gis-gis. Beneen source bi doolee principe bi di jógee mooy opportunité jot ci dara bu limité woo, lu muy tekki mooy perte liberté. Te bokk na ci lu nit gën a bañ mooy perte liberté am. Lu tax mu doon perte liberté? Parce que mën ngaa yor sa xaalis dem ngir jënd ko, ñu ne la amul, daa manqué, te doo ci mën dara. Bëgg googu nit di bëgg a garder liberté am moo nekk ci biir principe bu rareté. Bu gisee ne li mu bëgg dafa raar wala mu limité wu, dina def effort ngir jot ci. Psychologue yi dañuy wax ne liberté gi nit am ci tànn li mu bëgg, bu demee ba limité wu wala am lu menacé liberté googu, bëgg gi muy bëgg a garder liberté moo koy pousse mu gën a bëgg mbir moomu muy tànn. Moo xam produit la wala service wala leneen. Nit su bëggee dara bëgg gu yemamaay, nga xëy rek aaye ko ko, loolu da koy pousse mu gën koo bëgg. Benn psychologue moo defoon ay étude ci loolu. Dafa jël groupe ay xale yu am 2 at, ñu ànd ak seen yaay, mu dugal leen ci benn salle. Xale bu nekk ñu tegal ko ñaari fooyekaay. Benn bi dañ koo teg fu jege nga xam ne xale bi dina ci mën a jot. Beneen bi ñu teg ko ci ginnaaw benn barrage bu xaw a gudd nga xam ne xale bi du ko mën a jot. Xale buñ tegal ñaari fooyekaay yi, automatiquement day yóotu bi nekk ci ginnaaw barrage bi, mooy bi mu mënul jot. Lu tax mu gën koo bëgg? Parce que barrage bi dafa limité liberté am. Dafa mel ni lu raar ci moom moo gën a jafe, moo waral mu gën koo bëgg. Bëgg a jot ci lu raar wala luñ la aaye, Yàlla moo ko bindaale ak nit, te bu doonee xale la koy tàmbalee feeñal. Tey xale bu am 2 at, boo ko bëggee teg pression defloo ko dara, day résister, contraire bi lay bëgg a def.
Boo leen joxee benn foweekaay, aaye leen beneen ba, bi nga leen aaye la ñuy bëgg a jël. Boo leen bëggee forcer ñu toog benn place, dañuy raam déplacé wu. Doomu aadama naturellement lépp luñ koy aaye day tax mu gën koo bëgg a découvrir. Tey suñ xëyoon rek ne site internet sàngam dañuy interdit ku ko visiter, loolu day pousse nit ñi ñi seeti ko. Même ñu xamul ci lan lay dox sax, dinañ ko jéem a découvrir. Dañoo defoon benn étude ci benn université. Dañoo andil étudiants yi benn journal buy publicité benn livre. Ci benn côté journal bi dañ fa bind: livre bii ñu am 21 at jëm kaw rek ñoo ko war a lire. Beneen côté bi moom day publicité livre bi rek, mais binduñ ci ku koy lire ñaata at la war a am. Ñu jël ñaari groupe bu étudiants yi, groupe bu nekk ñu wan leen benn côté journal bi. Biñ paree ñu laaj groupe bu nekk ndax bëgg nañoo lire livre bi. Mais dañoo seetlu ne groupe biñ wan côté bi wax ne ku amul 21 at jëm kaw waroo lire livre bi, ñoom ñoo gën a bëgg a lire livre bi. Lu tax ñu gën koo bëgg mooy restriction bi ci nekk. Aaye giñ koy aaye ñeneen ñi tax na ñu gën koo bëgg. Principe bu rareté nag, fi muy gën a efficace mooy lii rare day fekk mu disponible woon ci jamono yi passé te yàggul lool. Su fekkee lii rare masul disponible ci jamono yi passé, du mën a efficace ci principe bu rareté. Boroom xam-xam yi seetlu nañ ne révolution réew yi muy gën a xewee mooy foo xam ne population bi dañoo nekk ci dund bu naqadi gannaaw buñ génnee ci situation bu gën a favorable. Kon lii manqué ngir mu am effet day fekk mu disponible woon avant. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow mi seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.